Ne dañuy organiser li nga xam ne nii mooy investiture bi nga xam ne moom la ñuy jël tabb Ousmane Sonko pour que mu nekk ki nga xam ne mooy doon seen njiital ci élection présidentielle yi ñu jëmmal.
Bon, xam nga Cheikh, loolu man lu ma doon sàkku la laataa pèlerinage bi doon am. Di wax ni Ousmane Sonko, li ñu ko def nan la tudd? Résidence surveillée la nekk, contrôle judiciaire la nekk, mais ci wàllu yoon wax nañ ko utal benn qualification, ñu xam li mu nekk nan la tudd. Mais nit nekk ci këram ci benn quartier, du génn, du dem, du dikk, du julli ji, c'est-à-dire loolu c'est une lourde responsabilité boo xam ne pour nga teg ko nit ki war ngaa indi ay firnde. Bu fekkoon woon ni tey Ousmane Sonko mu ngi prison, mais du jaaxal kenn parce que dañ ko condamné pour ay ati kaso yoo xam ne daf koy tëdd. Kon bu nekkoon kaso du jaaxal kenn. Demul kaso waaye doo génn, doo dem, doo dikk, yaa ngi sa kër, kenn amul accès ci yow, doo am accès ci kenn. Pour nga génn ci télé sax dañuy takkal télé boobu ay pot, pour nga génn ci rajo dañuy takkal rajo boobu ay pot. Mais ñoom war nañu wax lii nan la tudd. Alors est-ce que day ubbi beneen page ci wàllu violence ci Sénégal wala déet? Bu fekkee waa Pastef nee nañu daañu jëli Ousmane Sonko ngir ñëw tabb ko mu nekk seen candidat ci élection présidentielle yi le 15 juillet, muy samedi bi ñu dëgmal, est-ce que dañuy ubbi beneen page? En tout cas am na exigence bu population bu Sénégal demandé ci wàllu sécurité, ba tax na way takk der war nañu am na leen lu ñuy taxawee ak beneen aperçu ci wàllu kaaraange ci askan wi. Génn général Moussa Fall, coïncidence la, dànkaafu la, wala situation bi la, wala dañ koy contextualiser ci li xew nii tey? De toute façon sénégalais yi sonn nañu. Moo tax ñu bëri dañu applaudiroon bi président Macky Sall ne du nekk candidat, parce que dañu ni am na lu mu fay ci taal bi au moins. Mais bu fekkee dafay continuer waat ci ñu ubbi beneen yoon boo xam ni itam dañuy continuer di sànnante ay xeer, di taalete ay lacrymogène, ça pose problème. Tey ñi dëkk ci fi Ousmane Sonko dëkk, quartier boobu, am nañu seen ay droit, am nañu seen ay liberté. Gis nga police, li muy baax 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 ci aw askan, ndax dañuy saytu suñu kaaraange. Mais bu fekkente ni bi suba boo xëyee ni ci dajji, saw fit dootul dal. Suba boo xëyee ni dajji ci ay policiers yu taxaw ci yow, saw fit dootul dal. Moo tax loolu nag responsabilité la. Gis nga yii ni tuutiwul, tuutiwul. Gis nga mooy li may faral di wax, Yàlla du gérer détail, mais du bàyyi benn détail. Yu ndaw yii ñuy xeeb ni tuutiwul. Nit ki bu ñu ko dugalee kaso, dañ ko yóbbu kaso. Mënuñ ko yóbbu kaso, ñu ut beneen solution, mais bàyyi ko fi mu nekk, génnul, demul, dikkul, te ba léegi amagul benn kayit buy firndeel Ousmane Sonko mënut a nekk candidat. Loolu yoon moo koy firndeel. Xët yi nga xam ne mooy firndeel loolu ba du nekk candidat, pour ñu mën a contrer ñi nga xam ñoo ko bëgg a tabb, investir ko itam, ñooñu dañuy xaar kayit boobu. Kayit boobu bu génnagul, dañuy continuer di dundee seen yaakaar ni amul plan A, amul B, amul C, Ousmane Sonko mooy nekk suñu candidat. Mais kooku ñu war a tabb nag, bu fekkee dañuy ko doo génn, te li tax ñu ni ko doo génn amul benn firnde. Waa politique, leader politique bu dul seeti ay nitam, du defi campagne, du def meeting, du def tournée, du def nemmeeku, mais kon nekkatul leader politique. Situation boobu la Ousmane Sonko toll. Mu nekk nag ñaar yoo xam dañu denn te bokkuñu, muy géew politique bi ak wàllu justice. War nañu leeral nag pour Sénégal yi comprendre exactement lan mooy situation bu Ousmane Sonko tey.
Alors Birahim, ba léegi ñu desandi ci li nga xam ne mooy meeting d'investiture bi nga xam ne moom la waa Pastef nar a waajal le 15 bii di ñëw. Waaye comme ni ko bés bi tout titré, investiture par contumace, comme ni ñu defee Ousmane Sonko ci li nga xam ne nii mooy procès bi nga xam ne moom la amaloon ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr, dañ ko jugé te nekku fa woon. Donc meeting bi, investiture bi dafa nar a am sans Ousmane Sonko, bu ñu gisee situation bi nga xam ne nii moo prévaloir fu mu nekk nii.
Waaw, bu dee dañuy xool constat ci li xew ba fii, yàgg naa wax qu'on nous dise ban régime la nekk, loolu dépassé naa loolu parce que je l'ai dit, répété plusieurs fois. Mais li wóor mooy ci nii, par exemple le ministre de l'Intérieur, lu mu waxoon ci li waral ñu tënk ko këram, mënul génn, nit mënu ko seeti, mënul doxi soxlaam ba Tabaski jot, muy bés boo xam ne bu am importance la, ku ci nekk di nga dem baalonte àq, dem ziyaare, dem julli ji. Waaye ba muy julli ji sax, takk der ñoo ko dar yóbbaale ko. Ba muy génn ci jumaa ji tamit ñu indiwaat ko, maanaam comme ku nekk ci biir kaso wala xaw ma genre liberté surveillée, xaw ma nan lañ ko mën a waxee. Kooku nga xamee ni xañ nañ ko Tabaski. Parce que ministre de l'Intérieur lan la wax mooy bu génnee du génn moom kenn.
Wala bu génnee day indi fitna, ndax nit ñi dañuy ñëw, mu indi benn situation, ay nit faatu ci, moo waral ñu jëlee ko fële mu doon ba muy def marche naan day ñëw Dakar, ñu jëlee ko yaakaar naa Kédougou, dugal ko ci oto, déposé ko këram, tëjaat lépp, ne ko dootoo génnati parce que ñaari nit faatu nañu ci bërëb sàngam, bërëb sàngam. Bu dee dañuy basé wu ci loolu nga xam ne ministre de l'Intérieur waxoon na ko, bu fekkee ne amul coppite ci diggante boobu tey Tabaski bi ñu weesu ak le 15 bi ñu jëm, jàpp naa ne du génn këram encore naan day dem ci foo xamee ni foofu ay nit ñoo ko fa nar a xaari. Parce que li wóor mooy, sànq maa ngi koy wax ci tubaab, ce sera plus benn communication bu extraordinaire ci Pastef pour wane ni s'il est là ou s'il n'est pas là, on reste derrière lui. Maanaam mu ñëw teew physiquement wala mu bañ a teew physiquement, du tee nit ñi dañu génn wan ko ni yow yaay suñu candidat ci élection présidentielle 2024. Muy nar a doon benn signal boo xamee ni ñan ñoo ko war a décrypter. D'abord ñi ngi bokk ak moom ci Yewwi Askan Wi, mais également le parti ou le régime encore au pouvoir war a décrypter ni attention, kii ba léegi dese na mbooloo, tëj nañu ko, génnewuñu ko, bàyyiwuñu ko mu def fi soxlaam, bàyyiwuñu nangam, mais teewul donte nekku fa, waaye ay nitam wan nañ ko ni foo nekk ak foo nekkul yëpp ñun ñu ngi taxaw. Donc communication lay doon ci Pastef. Beneen bi mooy ci biir boobu le meeting d'investiture, kan moo fa nar a teew? Si lui il n'est pas là, qui va le représenter? Parce que xoolal Pastef déjà, bopp Pastef daanaka dagg nañu bopp Pastef. Bassirou Diomaye Faye mu ngi ci jafe-jafe, ba ci numéro 2 bi nga xam ne moom mooy président groupe parlementaire Yewwi di Birame Souleye Diop, xamaguñu fii ak boobu fan lay mujjee. Ak yeneen ak ñeneen ñoo xamee ni ay kàngam lañ ci biir Pastef, ñoo xamee ne xañ nañ leen daanaka liberté. Muy beneen cas de figure boo xam ne loolu tamit faw ñu mën ko régler très rapidement, bu fekkee ni jàmm boobu ñuy wax ci la ñu bëgg a wéy, muy jàmm ji nga xamee ni ci le président Macky Sall woote ba ne ni pour indi jàmm, pour dara bana bañ a xew, mbirum troisième candidature teg naa ko fële, naa yem ci deux candidats, deux mandats yi nii, 2024 ma organisé ay élection dem. Ci biir Yewwi Askan Wi mu am ay candidats à la candidature. Bi ci mujj bi ñu déclaré mooy bu Aïda Mbodj. C'était dimanche passé. Léegi yooyu les candidats ñoom it dinañ bëgg dëggal seen bopp. Aïda Mbodj a mobilisé au niveau du CICES, keneen ak keneen, Déthié Fall ay candidats. Démb rek mu ngi woon fële ca Touba ba dem nemmeeku khalife général des Mourides Sëñ Mountakha Mbacké Bachir ak ay ñoñam, won ko ni damay jëm ci élection, bëgg nga ñaanal ma. Muy def tournée ci wàllu religieux yi, ci wàllu woowu. Est-ce que dina fa teew ndax Sonko nekk fa? Aïda Mbodj, est-ce que dina fa teew? Donte xaritam la, doomam la, rakkam la, bëgg na ko et tout, mais moom candidate la. Mais bu ñu tënkoo ci charte bi nga xam ne moom moo tënk Yewwi Askan Wi ci lu jëm ci élection, dañ ne élection yi dañuy ànd ci lii, muy législative, muy territorial, mais bu ñu paree ci élection présidentielle, ku nekk da ngay jël yaa xam ban parti politique, kan mooy doon sa candidat. Et à partir de ce moment, bu ñu demee ba war a dem deuxième tour, ñi ki jiitu ci ñun, ñeneen ñëpp ñëw ànd ak moom. Mais fii ñu toll ni ci période politique la ñu nekk, ku ci nekk di nga bëgg wane ni d'accord, Sonko am na ay nit, waaye man tamit candidat la, te tamit man tamit am naa ay nit. Est-ce que damay jël samay nit dem dooleel benn candidat boo xam ne donte si ñun la bokk, mais candidat la comme man, te bu ñu demee ci élection dañuy nekk ku nekk candidat, bu dee ñëpp a ci bokk, dañuy nekk ku nekk candidat, ku nekk da ngay demal sa bopp pour dagaan. Su ma mënee man en tant que Aïda Mbodj wala Déthié Fall xëcc ci électorat wu Sonko, mais je vais le faire parce que la ma soxla mooy naa am le maximum. Donc naxante day am ci seen biir. C'est valable pour Yewwi, c'est valable pour Benno, c'est valable pour toutes les coalitions. Naxante dina am ci seen biir parce que ku mën a ronqi lenn ci say nitu, ci say militant wu koo xamee ni donte yéen a bokk coalition, mais parce que am na fu leen wuutale, mooy da ngeen nekkatul ensemble ci lu jëm ci wàllu présidentiel, parce que ku nekk candidat nga, mais da nga koy def. Donc naxante lay doon seen biir, mais li ëpp importance mooy moom Ousmane Sonko, présent ou pas, que ay nitam wane ni on est encore majoritaire. Et ça, ce sera peut-être Le point le plus important ci meeting d'investiture bi.
D'accord, Cheikh, ñu ñëwaat ci enquête balaa ñuy dem ci tàggat yaram ak lu ñeel candidature Benno Bokk Yaakaar ak waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy amal jamono ji seen biir.